C'est Afrique yëpp mu wër ko. Ku fi am tariqa Cheikh Ahmed Tijani te muy lu wér, ci Cheikh Omar nga ko jële. Moo jox Alfahima Yoro, mu jox Seydil Hadji Malick, moo jox Maba Jaxu, moo jox André Buri Daado, moo jox Sayed Jaxu mi jur Ëmad Jaañ Daayira doon ci Dakar, moo jox góor gi Kalompo Cissé, moo jox Galay Diop, moo jox Alfahima Yoro, moo jox Cerno Samba Abdoulaye Kane. Ñii ñëpp Cheikh Omar yi seen sëriñ. Waaw, ñoom ñëpp moo leen dugal ci tariqa Cheikh Ahmed Tijani, def leen ay muqaddam. Ay kam ca tànn muy xalifaam nag mooy Seydi El Hadji Malick. Moo tax kenn mën ci tus. Waaw, nga gis liggéey boobu mu liggéey, bàyyi ko ci loxo ñi ngi ko bàyyi ba muy dem, mu ni Alfahima Yoro am ndono laa ngoog, ki kay donni ci seen néeg lay juddu, bu juddoo Malick lay tudd, su ñëwee nanga ko ko jox. Ba Seydi Hadji Malick juddu. Moo tax mu daan wax ni ñett ci benn bés laa ko am: xaala cheikhoog jël tariqa bi ak am ndigalal doxal ko. Seydi Hadji Malick ne ñett yooyu ci benn ngoon la ko am. Boo ko bëggee xam, seetal li mu bind rek, doo xam kan mooy Seydi Hadji Malick. Nga seet li mu bind, doo ci gis fenn fu mu tudde boppam wala fenn fu mu kañe boppam. Yoonam sax nekkul ci boppam, nit ñi jaar yoon rek moo ko saf. Dama koy wax benn mbokk barki dem, dafa ma ni waaw yéen daal suñu tarixa bi day wax dëgg Yàlla mi ngi avancé nag, waaye nag da ngeen ci war a boole xaalis. Ma ni ko mais xaalis a ngi ci. Ma ni ko Alaaji Malik daf daan bay di commerce, ko daf daan bay di commerce. Ma ni ko Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu daf daan bay di commerce. Ma ni ko te mbay mooy jur commerce, commerce mooy jur industrie, industrie mooy jur alal. Ma ni ko ma koy boole nañ ko ci, waaye nag bu tilim bi nag ne d'accordul nag bi naan dañ koy fexe, dañ koy fexe, boobu kat baaxul moom. Su ko defee nag kon ngeen góorgóorlu liggéey te jàpp tariqa bi liggéey, parce que bu ñu ko defee rek am fu nu jaar. Waaye bu ñu toogee Sénégal yi, damay wax ni tappale dunde moo ko gën a liggéey dunde. Tappale dunde moom tax a tardé, moom tax a tardé. Su ko defee kon ñu gën a takkuwaat, ndax ku am lu cher loo xam ni dama wax barki démb fi ñu doon defee dars, ma ni bu ñu amoon beneen tur bu ñu mën a tudde tariqa cheikh bu dul tariqa, danañ ko jox tur woowa, ndax ëpp na liñ koy jox, rang yi nga ko boole it bokku ca. Su ko defee loolu nag ngeen am ko muy jamaa, ni jamaa gën a foore ci gànjar yi ñuy takk, noonu la salaatul fatiha gën a foore ci salaatu yi ñuy jàng. Ngeen góorgóorlu, ngeen téewaat ko, bañ a topp caaxaan, nit yi caaxaan yi ñëw di indi yu bees naan lii lii laa, waaw ma dugg fii ma génn fa.